N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Audio Jungle.
Dañuy dikk ak yéen nataalu bés bi tey nag, ñuy waxtaan ki nga xamante ni mu féete ci jal bi, Serigne Cheikh Mountakha Mbacké, nataalam ak Ndongo Ka.
Gën a yiw, gën a baax, gën a rafet, gën a gën.
Leer guy fës loolu ci xar kanamam, boole kooko reetaan gu neex, doon naka luy dalal xelu ñii di taalibe yi. Ay kàddoom di gën a rëgët mbooloo mi, boole di leen dolli àll.
Bàjj na rek nag.
Sëriñ Muntaxa Mbàkke doon nag ku fees ci xol yi, moom juróom-ñetteelu xalif général bu yoonu murit, di doom nag ci Sëriñ Mouhamadou Bassirou Mbàkke, doon nit ki njëkk a doon xalif général des murit ci njaboot gi nekkee ca Daaru Minam. Ñi nga xamante ni ñoo ko jiitu woon ñoom ñëpp nag, mu joxoon leen cër, daal di leen wekk, boole kook nag di jaamu seeni soxla. Sëriñ Saliou Mbàkke ak Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke doonoon nañu ñu ko wóolu loolu, taxoon nag ñu doon sàkku ci moom ngir mu daal dee dox ay tànki jàmm jëm nag ci ñenn ci kilifa yi yoon wi ak ñii di waa daayira Hizbut Tarqiyyah. Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke moom, bi mu agsee, da ko daal dee def nag jëwrinam, daal di koy teg ci wetam. Waaye 10 fan ci weeru juin ci atum 2018 ci la Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke daal dee génn àdduna. Sëriñ Muntaxa Mbàkke daal di koy uutu nag ci jal bi. Bi mu toogee moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke daal dee wax nag na mu na ma doxee ak li nga xamante ni mooy mébétam nag ci yooni murit. Ay atam fi mu toll ni toll ci 91, waaye taxul nag mu ne day toog di noppalu. Mu daal di jiite tabaxuk université Cheikh Ahmadul Khadim ci Touba, ñu war cee def lu tolloog 30 milliards ak juróom-ñaar ci suñuy koppar. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ku ko xam tamit xam ne ku yéwén la. Pandémie Covid 19 bi mu fi nekkee nag di lëmbee, moom Sëriñ Muntaxa daal di teg ci taabal ji lu tolloog 200 million ci suñuy koppar ngir nag gën a jàppale nguuru Sénégal ci xeex bi ñuy xeex gilee Covid 19. Sëriñ Muntaxa Mbàkke ñu ni nekk na tamit koo xamante ni ay waxu ci dara, moom léppam nag ci jàmm la daal di wékku. Waral ki nga xamante ni moo fi nekkoon président de la République di Abdoulaye Wade ak kii ko fi wuutu di Macky Sall, ba ñu amee ay gàkk-gàkk seeni ku diggante, mu daal di jël nag ay matuwaayam ngir fexe nag ba daal di leen di jubalee. Lu nu mel amee woon ca jumaay Masaalikul Jinaan ci teewaayu moom Sëriñ Muntaxa.
Audio Jungle.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.